Bëgg ba ma ko bëgg moom laa sopp mu Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Daaw 2020 laa yóbbul Ablaye Wade xar, maa ko fi seeti welo Koumpentoum Dakar. Ablaye Wade dama ko bëgg si suma xol, te bu ma ko tuddee rek ñu ngi may fay Sénégal jamono yi, rawatina nag bu ma ko liggéeyee. Ma bëgg nag jël kóllëre bu nga xamante Abdoulaye Wade doxoon na ko diggante moom ak Murit, moom laa bëgg a yokk. Te bu ma toogee Ablaye Wade 2020 ba léegi ma ñib si, gars yi woowuñ ma laaj ma bu dee mbaa yegg si naa ci jàmm, mais yegg si naa ci jàmm. Mais man su ma yëg-yëg mooy ne ke lu doon Ablaye Wade di def ci biir réew mi, muy circuler di def njukkal ak kóllëre, ma xool ko, loolu moo tax ma def xar mi fase ko yéene yóbbul Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Ndax am na màggal yu fiy def, ñëpp dañuy dem, mais man dama waajal suma màggal bi. Dama wax ne du ma màggali te Sëriñ Mountakha xamagut ma. Loolu moo tax ma bëgg mu xam ma ci ngëm-ngëm, mu xam ma ci dëggu. Te fu ma nekk nii ba nit ñi buñ ma xamee ba léegi ci dëggu lañ ma xam. Donc permanence bi maa ko créé ci Umpaak fii si suma doole, si suma ñaq, def ko fi, woo ñëpp ñu woyu ma. Ma ne nag tey ci permanence bi lay inauguré xar mi ci turu Umpaak, door koy jëlee fi. Man maa ngi dëkk Koumpentoum, màggee fa, yaroo fa. 2008 laa fi ñëw, mais yaakaar naa ne ci 2008 bu ma fi duggee ba léegi aw ma beneen métier lu dul rato. Foofu laay rato, foofu laa gëmee suma bopp, lépp lu ma am foofu laa koy amee. Bon donc jàppale Ablaye Wade moo tax man ma bàyyi dawal oto, chauffeur laa, mais bëgg Ablaye Wade moo tax ma teg oto à côté. Ma ne damay liggéeyal suma bopp suba, xëy liggéeyu Ablaye Wade suba. Donc ngëm-ngëm boobu laa nekk ci yoon bu ma nekk nii, fas yéene jël xar mi teg ko ci Sëriñ Amath Seck bu nekk Koumpentoum, mu jàllaleel ma ko pour Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké jot xar mi ci féddale kóllëre diggante Abdoulaye Wade ak Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké. Yàlla na fi yàgg te wér, te ñun ñu koy seeti ñun ñëpp tamit yàlla nañ fi yàgg te wér. Te xar mi képp ku ko ci gis nga teewee ci mbir mi, ma liggéey ko, fasaale naa la ci, boole naa la ci mbir mi, yéene naa la ko. Te xar mi nag du man kese maa ko liggéey, képp kuy dox ci télé bi fii liggéey nga ci xar mi. Am na ñu nga xamante dañ may may xaalis, mu ngi ci ngooñ mi. Am na ñu nga xamante dañ may may xaalis, xaalis baa ngi ci xar mi. Bon loolu moo tax ma fas yéene bi lu ma am ma boole ko nit ñi ñëpp. Man xolu Ablaye Wade laa yor, bëgguma kenn laaj ma dara ma ne aw ma. Ku ma laaj bu dee suma sago rek damay jël ma jox la, même bu ma desewul dara amut problème, mais naa faj sa soxla rek. Karim Wade man maa njëkk a laaj retour de Karim Wade au Sénégal. Bu ma seetee Ablaye Wade mu liir ko mu kontaan. Ma dellu nag war a defaat beneen réclame retour de Karim Wade, mais balaa ma koy defaat dama ne foog ma gis Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, féddale kóllëre bu nga xamante mu doon dox diggante moom ak Ablaye Wade ak njabootam ak responsable parti bi, mu di ñoom Saliou Dieng ak ñoom Semou Diagne ak ñoom Doudou Wade, ñu nga xamante daje nañ permanence bu ma yóbbee xar mi ak ñoom Waré Sarr yëpp maa ngi leen di nuyu. Lépp lu ma fiy liggéey rek boole naa PDS moo tax ma koy liggéey. Bu ma ñorutoon bonoon dem naa suma yoon. Te nit ñi nag ñu ngi ma jàpp-jàpp bu nga xamante ne nii maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Lépp lu may yëngatu ci wàllu politique ma man ko ci am, yàlla na ma yàlla booleeg nit ñi. Te Umpaak bii luñ lay wax am na, amul courant, amul ndox, amul benn finition ci xale yi. Xale bu ne da ngay dugg fu la neex, génne fu la neex. Bon xale dafa war a am éducation. Lan mooy éducation nag? Nguur gee la koy jàppale. Gis naa fi campagne locale yu nga xamante mooy maire yi ba mu passé, gisuma fi benn maire bu soxla laajte Umpaak. Donc nag man xam naa yoon bu ma génn, fu ma génn noonu, buñ nangoo ñu dajaloo, bu yàggee Umpaak dana am luy jàll ci autorité yi pour ñu fàttali ko Umpaak. Soxlawu ma dara lu nga xamante man Ablaye dama koy njëriñoo man kese, dama soxla luy doxal Sénégal laa bëgg. Loolu moo tax ma dugg ci politique. Man jamono yi bu ma neexoon suma doole ak suma wér-gu-yaram may na ma lu ma yóbbu reer ak ndékki, mais dama xool Sénégal nu ko Ablaye Wade boote woon mu ñor ko. Man itam noonu laa yëgee Ablaye Wade, loolu laa bëgg a toppandoor ba yàlla jox ma ci lu nga xamante lum ndaw ndaw bu ma bëmaxee day dem ci nit ñi. Loolu moo tax ma gëm Ablaye Wade. Dañ na nag Ablaye Wade màgget na, waaye lu mu liggéey màggetut. Te kenn ku ci nekk ñaan nga yàlla sa doom doonu la. Yaakaar nag bu ma am ci lu ma gis pour taxaw ci parti bi, xam naa ne yàgg-yàgg dinaa ci bokk, te lu ma bu ma ci bokkee lu ma leen wax nii danaa leen woowaat, te dinaa ko nettaliwaat, te dinaa ko jëfee. Bon nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké maa ngi koy nuyu bu baax ci turu Ablaye Wade ak njabootam ñëpp, di ko xamal ne nag mu ngi am bis bu tedd, bis bu rëy bu nga xamante mooy altine dinaa dugg Touba. Te bu ma duggee Touba di ma toog ak sëñ bi, bu ma toogee ak moom, bu ma retourné tamit dina am lu ma leen wax lu ngeen xamante dina dugg ci seen xol ak ci seen xel yi. Ndax nit boo koy wax amul dara lu dugg ci xolam, amul dara lu dugg ci xelam, mooy dégluwul dara. Luy dugg ci xol loolu ngay fàttaliku ak ci xel. Man nag yooyu lay indi, du dugal la dara léegi ci sa nopp nga génn léegi nga fàtte ko. Luy yëgu yëgu xol laa am ak xel.
Te aussi incha allahu rabbi yoon bi yéen ñu nga xamante invité naa leen fi, ma génne lu ma war a def yëpp ma def ko, ngeen ñëw seet si ma. Maa ngi leen di ñaanal ci ñëw bu ngeen ñëw ni yàlla na ngeen di yàgg dem programme, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, ñu yàlla ñu yàgg di daje. Lépp lu ngeen xamante ne nag ñun am nañ ko fi wala mën nañ ko fi wax mu jàll, yàlla ak yéen la. Bon aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Kii patron bi bu ma ko wooyee ñu boole ma ak moom ba léegi mosul maa ngànt wala ma woo ko téléphone mu bañ a jël. Bon aussi nag nit dañ ne ñu ne ku amul doo am noon, waaye nag yàlla baax na. Lu ñuy wax bul mere nit bu la yàlla merewut, lu lay nit di mere du la def dara. Maa ngi nuyu nag Serigne Mountakha bu baax, di ko xamal ne bis bi bisam la. Lu tax nag ma def ko umpaak ji mooy ne que pour ñëpp xam ne man fareewu ma suma côté rek, du fareewu ma benn côté, damaa nekk umpaak, nekk biir Sénégal pour Sénégal lépp. Loolu moo tax ma jël xar mi, ma ne nañ ko génnee fii, laa ko yaree, maa ko liggéey, maa ko jënd. Bu ma neexoon du ma ko defal benn këyit, dama ko yóbbu ba Koumpentoum, jëlee ko foofu dem ba Touba. Ndax ku ma xam xam na Serigne Mountakha, ku xamul Serigne, ku ma xamul xam na Serigne Mountakha. Te yéene bu ma ko yéene kenn du ma laaj dara ci xar mi lu dul bu ko déggee day kontaan, bu amul lu ma yokkal du ci wàññi dara. Ren nag jël naa matuwaay, maa yóbbul Serigne Mountakha Bassirou Mbacké serité bu kenn yóbboogut. Maay dem lemmi lem bu nga xamante kenn laalagut ko, sol ko ba mat 5 litres, ne lii serité Serigne Mountakha la. Ma ñëw suma complète jënd ko, ñëw ko def dàll def kaala, ma ne ko lii yër ren Serigne Mountakha boo ko solee na mel ni Ablaye Wade la ko sol. Moom moo ma ko defal këram. Man welo laa njëkk a seeti Ablaye Wade en 2007, gouverneur Kolda mu war a seg moo ma ko defaloon. Bu ma demee dem naa ñaari yoon gisuma Ablaye Wade, bu doon xaalis lay wut ba noon bàyyi naa ko, mais yàlla def Ablaye Wade moo ma ñor ba ma gis ko. Man bu ma yàggee topp, yàgg naa topp Ablaye Wade, bu doon xaalis ba noon bàyyi naa ko. Bu ma demee nag du ma wax luñ ma may bëriwul, mais bu ma waxee dañuy wax ne man lu bu doon lu bëri ma wax, mais lu ma sonn ci Ablaye Wade bu ma sonnee sax dara du ma métti, ndax ci yoon laa nekk. Ndax moom bu muy jot réew mi dafa sonn, dafa am fu mu jaar, jaar jaar yooyu moo tax bu ma sonnee dara ci Ablaye Wade sax loolu méttiwut ma. Donc man Ablaye Wade maa ngi koy sant bu baax, suma xol bi yokkal na ma lu bëri, moo ma tere laal yëfu jàmbur, moo tax may ñafe guddeeg bëccëg, bëgg rek jaar fu mu jaar ba lu ma sumb mu sotti. Donc mbir mi man Ablaye Wade maa ngi koy sant fu mu nekk ci Paris, di sant njabootam Abdoul Karim Wade ak njabootam yëpp ñu wër PDS ñu ko créé te ñu dund mu comme Ablaye Wade. Maa ngi nuyu ñëpp, rawatina ku nga xamante moo taxaw ba ma gisee ak Karim Wade, Ablaye Wade 2020, mu di Mamadou Saliou Dieng ak Moussa Sow, ñoo tax ba ma toog ak Ablaye Wade. Bu ma toogee ak moom, ma waxtaan ak moom 30 minutes, ma xool ko, ma génn. Bu ma ñibbisee dama yo lu ma mayoon, dama am lu bëri ci jëmmu Ablaye Wade. Maa ngi koy togg nag ñoragut, mais bis bu ñoree bu mu ko yàkkee ñu xam ne man lu ma seete woon Ablaye Wade doonul pertement. Dama jàmbat di arrosé rek, mais pareegu ma, maa ngi ci yoon nag. Maa ngi ñaan yàlla, yàlla na yoon bi yegg. Yoon bi nag commencé na, yaakaar beneen bi. Bu ma sante yàlla ba pare ak sama ñaari waajur, maa ngi tegaat yoon bi ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Bu ma ko gisee ba ñëw retour bi dinaa waxaat waa Umpaak leneen lu ñuy mën a déggati te danañ kontaan ak Sénégal yëpp.